Salaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar, di am mbégte bu baax a baax di leen dalal ci seen émission Xalaas, di suñu journal des faits divers. Salaamaaleykum Mamadou Mohamed Ndiaye.
Maaleykum salaam Boubacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, nuyu Mamadou Ndoye Bane, nuyu waa Sénégal, ziar leen, am mbégte ànd ak ñoom ci Xalaas.
Di nuyu Ndoye Bane moom Sénégal, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Bops, maa ngi lay ziar di la bégee, waaw, di ziar Mouhamed l'homme de Ngabou, di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi di déglu, di ziar le nouveau caméraman la ki ñu dàqoon mu dellu si waat.
Alaaji Mbaye Fall.
Waaw, Mbaye Fall, ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar ñëpp rek.
Mais est-ce que pombiteer bi mën naa pa ñambi ji mën na ñambi pire ji mën naa concurrencer pombiteer bi ci tabaski ji?
Non, tabaski man ànduma ci pombiteer di ànd ak kii. Tabaski daal ndawal ga day doy, ndawal nag su doyee jarul muy ànd ak leneen.
Non, pombiteer bi.
Waaw.
Amuse-gueule la ci biir.
Waaw, mais Waaw.
kii léeg-léeg. Xam nga salade ak kii yooyu day tax li ngay mënoo jàpp yàpp teg ko ci yàpp.
Waaw.
Maanaam di lekk yàpp ci sa yaram di nekk yàpp.
Ndawal ndawal.
Ndawal day wax ndawal.
nga Nekk ci noonu ndawal noonu loolu mënul nekk.
C'est que
Il faut nga wut loo koy booleel. Damay laaj ndax pombiteer yi.
Loo koy boole. Waaw.
Ñambi pire bi mën na ko concurrence.
Non, pombiteer ak ñaam bi bokkul. Bokkul, pombiteer bi moo gën a woyof ñaambi ji, mais ñun mën nañu.
Kon xam nga war ngaa mën a lekk lu oyof, loolu laa lay wax.
Waaw, ñun suñu tabaski ba ci ginnaaw suba ga, ku mu neex nga jël sa ndawal roti ko.
Roti ñaam bi.
Waaw, def ko, def ci bu baax, roti ci bu baax.
Ci yan critère la tabaski di wàccee nit?
Du la wàcc de, wuy ma.
Man Yàlla Yàlla daa waroon a wàcce benn aaya rek ñi tabaski ji Fomb nañ ko ba déwén.
nañ dem. wuy ma, Des na beneen question. Bay des na beneen question de.
Ñëwal, waaw.
Ah, moom mi dëkk Ngaabu.
Waaw.
Ma koy laaj.
Waaw.
Ndax ñebbe ji mën naa remplacer pomme de terre ji?
Ñebbe ji. Waaw, ñebe bàyyi ngañ ji, waaw. Mënu ko.
Ku la ne gaaw daa am ñebbe.
Ah, yow tamit ñuy bay ñebbe ñi nga koy jënd ci yoon bi doo ñu may moo wax ma rek. Ñebbe ju tooy ji.
Waaw.
Ndax mën naa remplacer pomme de terre ji?
Déedéet.
Waaw, ñun tam ñu laajaat.
Xam nga lu tax?
Bàyyil ma laaj ko.
Jeex na.
Dinaa ko laaj ah.
Jeex na, jeex na.
Dama koy laaj ndax lacciri mën na remplacer pomme de terre.
Oh, lacciri dafa diis, yooyu bokkul ak yooyu yii ñuy saaf la.
Ah.
Lacciri kenn du ko saaf. Yii ñuy saaf la ñuy baxal ak yooyu, n'est-ce pas?
Ah, lacciri ji mën naa nag ñu ndawal li de, wax dëgg yàlla.
Express bi njëkk.
Waaw.
Waaw. Doo Bàyyi ma njëkkee benn.
Am nga express wala ñu def communiqué. Waa acca.
Artiste bii di Diop Fall.
Diop Fall, waaw.
Comédien bi.
Waaw.
Feebar na lool ba sonn.
Ah.
Diop Fall man.
Men.
Men.
Ah bon.
Mi ngi hôpital Le Dantec mardi ba léegi.
Déedéet kay.
Waaw.
Diop Fall mel ni mi.
Men comédien Diop Fall mi bégal nit ñi. Borom wasalaam.
Waaw.
Ñi nga xamante ne ji seen loxo jot nañ seen ginnaaw, sàkkul ndimbal nag. Mais comme feebar bi li ñu wax mooy dafa laaj ay moyens pour mu wér. Ci moyens yi évacuation France nee nañu moo ca gën. Ñi ko mën a jàppale nañ ko jàppale.
Diop Fall de wut a feebar.
Jokkoo nañu ak ay mbokkam.
C'est ça.
Même boo gisee ci internet bi am na benn vidéo boo xam ne benn comédienne bu bokk ci ñoom seen troupe boobu muy Alice moo ko def. Sànq sànq rek ñu ngi ci déggante ak Lay Sow muy Gos Sow. Jokkoo nañu it ak famem. Mardi ba léegi mi ngi hôpital Dantec. Feebar bu xaw a compliqué, waxuñu nag lan la.
Ah.
Waxuñu it ñaata moo koy faj.
Mais nag comédiens yi mobilisé wu ñoom it.
Ah, est-ce que xam nga ñun journalistes yi léeg-léeg li ñuy yëg ñeneen ñi duñ ko yëg.
Waaw.
Xëy na peut-être dañ koo yëgul. Mais bu ñu ko yëgee. Et une fois encore nay leer, mbokk yi ñoo ne nañ ko dimbali, mais moom sàkkul ndimbal. Baa boog dégguñu ko.
Dëgg la.
Xam nga ki feebar moom wér rek nga tal. Moo tax na kuy bégal réew mi la.
Waaw, Diop Fall de moom.
Te li tolluwaay la.
Waaw, Diop Fall moom vraiment
nañu ci jàpp.
Jërëjëf.
Diop Fall moom. Diop Fallum Sénégal la.
Dëgg la.
Waaw, yàpp na ma lool waaye yàlla na nga fa jóge.
Amin.
Waaw, nañ ñu jóge fa delluwaat fa bégal nit ñi.
Amin, amin, amin.
Incha Allah.
Amin.
Waaw.
Ndiolé, madame Ndiolé Fatou Diouf mii daa duggoon ci benn car.
Waaw.
Benn bus nii, bus yooyu daal di dugg ci bus bi, daal ci trajet bi mu daal di fay fàtte, maanaam Thiès, mu daal di fay fàtte benn saagam bu bleu. Diggante Ndar ak Thiès changé na oto. Nee na képp koo xam ni gisal nga ko saagam bu bleu boobu, nga woo ko ci 76 125 21 59.
Te nga moytu dóorkat yi ñii lay woo.
Da nga moytu dóorkat yi balaa ñu lay woo ci ginnaaw.
Naan
di la wax ni saag baa ngi fii, yónnee ma temps ma yónnee ko fii wala yónnee ko fii. Aïcha Kabou.
Waaw.
Waaw, moom tamit benn xale bu jigéen la, ordinateur portable la fàtte ci taxi. Mi ngi ko jëlee woon, maanaam mi ngi ko jëloon le 13 août 2017 ay 15 heures, doon dem foofu nga xam ne moom moo di HLM Grand Médine Jàmmalaay. Ci rond point 24 bi ci mosquée Galaajo Ka.
Jàkku ga laajo ka foofu la doon dem, daal di fay fàtte ordinateur. Ordinateur bi nag lu am solo la. Ñuy ñaan rek ku ko gis rek nga indil ko ko fii.
C'est que ndaw si Ndaw si ordinateur bi papay patron moo ko moom.
Taximan ba. Ndeysaan, moom kay dama ko
Kii Benn seen nas ndaw la su ñuy wax Maam Jaara, madame Diassé.
Papay patron.
Nee na démb dafa duggoon ci benn taxi ay 22 heures, taxi bi mi ngi ko jëlee Rëbës di ko yóbbu Soprim, mu fàtte ca dàll doomam.
Na bàyyi yooyu daal te jënd yeneen.
Dàll yi daa seer de.
Eh, Maam Jaara na bàyyi yooyu daal.
Am na dàll yoo xam ne Boubacar.
Du bu fi kenn indi daal yi.
Taximan indil pattu dàllu jàmbur.
Bu fi kenn indi daal yi.
Dàllu xale la.
Da bu fi kenn indi daal yi.
Man Touré mi fi nekkoon daa réeral kayiti jëkkëram.
Waaw. Waaw. Moom Jëkkëram teel naa saalit di jëkkëram nu mu mënee une semaine de mariage mu jël këyit ba jox këyit ay këyitam jox jabaram.
Da bàyyi li nga wax.
Daa xamul maan rek. Man dem na reportage Sandaga, interview gars yi ba pare jël enregistré ba teg ci kaw comptoir ba.
Dem yoon.
Commerçant bee ko indilaat fii.
Oui ma.
Kayit yi nee na ci benn portefeuille la nekk. Kër Massar ci station Shell bi ak Daaru Xan numéro foofu la ko jëlee woon. Ci biir am na ay pièces, ñetti carte bancaire B6 SGBS ak CBAO.
Ak a bëri compte bancaire.
Ah, mi ngi noonu.
Man.
Portefeuille bi dafa noir, am na 10 000 yu ci nekkoon.
2000 donc.
Waaye 10 000 moom sax maye na ko, nañ ko indil kayit yi rek.
Kayit yi.
Oui yaay yooyu.
Sëriñ wala ma bàyyi ñu doxal.
Non, doy na.
Ay.
Dafa am benn maire.
Mais déet, bàyyi kii sëriñ la, bàyyi lekk sëriñ laveur fii.
Waaw sëriñ, waaw sëriñ.
Xam nga tabaski gii.
Waaw.
Bu réerlee 52 000.
Waaw.
Doy na waar.
Sëriñ.
Dama ngi woon Grand Théâtre jouru Petit Bal.
Waaw.
Petit seen Petit Gallé.
Waaw.
Nee na mu réeral fa ay pièces am, carte d'identité, permis de conduire ak xaalis bu toll ci 52 000. Kayit yi mi ngi nekk ci turu Serigne Thiayako Diop.
Ndeysaan.
Nañ ko dimbale.
Yónnee na ma ko samedi mais dafa guddee woon. Benn maire daal bu dëkk Tivaouane moo réeral benn saak boo xam ni ay am póota ci ne.
Lii mooy journal des faits divers dëgg, ëmb póot.
Gi nga maire.
Saagu ëmb póot, lii mooy journal fait divers
Waaye ba ma lu ci gën a neex. Fóot ma da nga jóge Tivaouane doon ko indil gorom bi ne Ndakaaru pour mu fóot fóot mi. Fóot ma réer ci diggante Tivaouane ak Thiès.
Ba wax lu ne.
Non de, man kay maire bi woo na ma.
La laaw.
Laay la laaw.
Baan waxatina.
Man maire bi woo na ma, expliqué na ma ko, doom ji woowaat na ma, wax na ma ko léegi nii, doom ji yónnee waat na ma message di ma ko fàttali. Ndax xam naa ne maire bi dafa dëkk moom kese, xam naa rek du wéet foofa.
Kenn mësta gis lii.
Xam naa dafa dëkk moom kese, wéet foofu. Xam nga rek te ay gorom ñi ngi Ndakaaru.
Waa kër ñoom Cisco Tamba.
Waaw.
Dañu doon indi fóot.
Waaw.
Di ko indi ci Ndoye Ndakaaru.
Waaw.
Léegi fóot ma réer, dañ ko bàyyi ci Njaga Njaay ba.
Waaw.
Léegi moom tam nee na naa ko wax.
Waaw.
Fóot ma daa réer.
Fóot mu réer de ca bal ba lay mujj.
Waaw, fóot ma daal, fóot mu jógee Tivaouane la doon ñëw Ndakaaru. Fóot ma réer na ci diggante Dakar.
Bàyyi ñu waay mbaan.
Waaw, mais xam nga mag la. Xam nga mag buur la.
Mbaan, est-ce que mën nga ñu wàcc élément bu njëkk bi wala?
Mag
bi njëkk bi.
Waaw.
Kii benn xale bu jigéen la boo xam ne néew ma dundam yàqu na de, parce que dund doomu aadama moom Yàllaa koy yàq, waaye soriwu ko.
Gënu gi jigéen ngaa ngi ci biti sax toog.
Sonn na de.
Waaw nii.
Xam nga lu ko dal, Boubacar?
Déedéet.
Ablaye jox ñu.
Xale ba léegi laa amoon lu ma duggoon saaru rab. Bi ma amee 15 ans laa doon jékki-jékki rek di dem, sama ñoom yaay dañu xam fan laay dem. Léegi dem yóbbu woon na ma fii ba Ndar Richard-Toll, yooyu yëpp dama daan.
La yóbbu ba Ndar.
Affaire bi damay rab bi ma àndal.
Waaw.
Day jékki-jékki rek yóbbu ma. Léegi su ma demee, sama ñoom yaay dañ may wër wala muy dem ci sëriñ pour ma oñee ko fu mu dem, ñu ne ko yow sa doom ji dafa yor ay àndandoo. Ba ma nekk xale la ma dugg. Léegi yóbbu woon na ma Ndar. Ba ma demee Ndar, ma wàcc ci garage Ndar ba te seen benn paa mu ne ma yow foo dëkk, ma expliquer ko mu ne Man Touba laa dëkk, waaye parce que laay sëy ci wetu marché bi noonu.
Dëkk yow?
Ci man ku ma dimbale te Yàlla tax fajal ma sama li ma àndal.
Waaw, mais soo koy faj kay da ngay ànd ak say mbokk faj ko, ànd sa yaay ak sa papa yow.
Sama papa moom ba mu takkee ñaare ba léegi ne moom ñaar bi dañuy wër rek di dem comme ça. Njëkkoon na am jëkkër, rab bi tàqale ma ak moom, ma amaat kii. Fi ma njëkkoon a am jëkkër Kaarang la woon, Kaarang.
Mais kii nii kañ ngeen?
Ñu yàggul de, matu sax ay 6 mois.
Muur la nga sëy?
Muuraguñ ma de, damaa demoon weeru koor si moom pasi toggi ndaw. Léegi maa moom ñuy am problème yu sew yu ñàkk fayda. Si la man am naa ñaareel laa. Après si laa ñëw dem sama mag ji Fisel. Ma demee sama mag ji expliqué ko moom, fekk sama yaay ñëwoon na fa. Après ñu nekk foofu di ma xas lu ne ñu ma koy wax, parce que duñ comprendre ne man am na lu nekk ci man. Léegi ba ma nekkee foofu di wax.
Wala fi mu nii fooy fanaan yow?
Fii benn sama benn xarit bu nekk Grand Yoff mook jëkkëram. Léegi ma fay fanaan ba am ay 3 jours. Chaque jour moo may jox ma lekk. Après ma dem Liberté 6 di wut liggéey. Noonu laay def ba benn jour Ma am liggéey benn kër Mbàkke Mbàkke, après ma dem foofu liggéey fa 3 fan rek, sama xol bi di naqare, may jooy, ma bàyyi foofu. Après ma ñëwaat di uraat liggéey, mënuma fexe ba mu liggéey parce que su ma demee, su ma amee liggéey.
Waaye yow lu la teree ñibbi seen kër Touba?
Parce que mënuma faa ñibbi, mënuma faa sax dem, mënuma dem.
Lu tax?
Rab bi moo may téye suñu kër, moo fa demee day mel ni sama xol bi mooy tàng jiit. Sama yaay xam na lool, sama papa xam na lool.
Lu tax de mënoo dem sa kër jëkkër?
Sama kër ji kay fa laa jóge di aw ma am maa moom problème. Man kay li ma bëgg, parce que ñoom ñëpp dañuy wax ne man damaa réew, bëgg maa sëy, te man sama jëkkër kese laa bëgg. Damay toog yenn saa yi sama xel mi nekk si moom, waaye du ma mën. Yenn saa yi ma jël sama kii téléphone sax di ko waaye su wuyoo damay tiit pour wax ko dama faat parce que jote bi fa jote. Dama bëgg ku ma dindi li ma àndal rek kese, ma dem sama néeg sëy bi.
Waaw, an sa carte d'identité?
Sama carte d'identité, man ma carte d'identité.
Mi nii da ngay dox ci biir dëkk bi laaw te yoroo benn këyit. Ah, est-ce que xam nga suñ la jàppee dañ lay tëj?
De ah, waaye duma dox heure boo xam ne dinañ ma jàpp ba di ma tëj. Soxlawu ma xaalis bi, man maa ngi soxla ku ma dimbale rek, dindi ma li ma àndal ba ma toog sama néeg sëy bi sëy. Man loolu kese laa soxla. Comme ça damay jékki-jékki di dem fi may dem loolu, tant que dem ma fa rek duma am jàmm. Damay dem ba egg mu soog a ma soog di rëccu lool moom.
Sa jëkkër est-ce que mi ngi lay seet?
Seetuma de, parce que moom mi ngi jàpp ne man damaa réew, parce que moom xam na, parce que benn jour tëdd nañ ba guddi, mu ne ma yow de saa ma ayee si yow damay gis sa rab bi yor béjjën di ma tiim. Ma ne ko waa kon léegi doo ma si dimbale? Mu ne man kay sama bopp laa tal. Loolu la ma expliqué, loolu la ma wax.
Moom daal moom nu mu rëccee lay wut.
Moom xam man xam naa ne bëgg na ma, waaye affaire bi parce que nit ñi demoon nañ ma xam ne Mame Faty mi Omar bëgg na ko, parce que man li ma waroon sama diggante moom dama koy def, parce que am naa wujj. Li ma waroon sama diggante yëpp dama koy def, parce que sama néeg tey boo fa duggoon da nga naan kii lu tax mu bàyyi néegam bi nekk fii di wër, parce que moom defal na sama néeg ba mu baax, sama dépense sama xëy dama koy jox, waaye pour ma toog fa rek mooy problème bi, parce que xale laa bu ndaw ba mënuma toog sama sëy, waaw mooy sama problème.
Kon daal mënoo toog seen kër yow, mënoo toog sa kër. Dégg nga ko?
Waaw, dégg nañ ko kay. Moom am na, am ngeen solution.
Ndaw si de.
Ah ji kay Boubacar. Ñi nga xam ne Yàlla may na leen xam-xamu mën a tàggale nit ak rab. Ñoo ko ci mën a jàppale.
Ah, mais su delloo ci mbokkam ba pare.
Léegi nag ñun. Waaw, loolu la aussi, mbokk yi ñoo war a def tout pour téye ko.
Mi ngi fii ci buntu rajo bi.
Mbokk yi war a def tout pour téye ko.
Chaque matin mu xëy ñëw.
Ma ne. Xam nga bu ñu dañu ne woon dañuy yóbbu ci yaa mën yéen baan yaa ma fi indiloon benn bés élément boo xam ni. Xale bu jigéen bi demoon ci yaa mën ba. Yaa mën ba di ko sàkku.
Waaw, bari na fi de.
Moom xale bi rafet na.
Waaw.
Lépp mat na, lépp mat na. Jongama na.
Ab jànq la de.
Ba pare bu guddi traîner nii du ko ay mbokkam jàpp.
Suñ ko téewul day. Fii de Ndakaaroo la.
Moo gën a dalum xel de. Moo nekk moo gën a dalum xel de.
Waxuma la de wala mo. Waaw, fii de Ndakaaroo moom. Fii. Fii moom Ndakaaroo.
Ah, Ndakaaru moom da ngay waarut.
Ah, fii Ndakaaroo la de.
Léegi daal wuy ma.
Fii waaw.
Nañ ñaan mbokk yi rek.
Waaw.
Ñu taxawu ko.
Waaw.
Parce que nit dina feebaree ci kër. Nga sàggane ko ci kër ga mu génn feebar bi yokk. Walay loolu di am nañ ci taxaw.
Ndakaaru gii de su fi jógewul léegi feebar bi dina yokk. Kii ma gis nii. Léegi fi ci suuf laa ko bàyyi.
Beneen xalaas bi ci des comme waxtu wi toll na fii. Wala kii dañ koo teg dil.
Waa acca.
Liñ naan abus de confiance, wóolu nit ki. Mu li ñuy faral di wax Sénégal, ki nga dénk sa kaaf mooy jurgootoo say dunq.
Waaw.
Loolu lañ ko def. Abus de confiance. Moom day jaay dugub. Benn bés Ablaye jox ñu.
Man dama doon jaay léegi waa ji moom, man sama dugub marché Thiaroye laa ko doon yóbbu. Yóbbu naa fa ñaari yoon, mais benn ñaar yi ma yóbbu yëpp moom dafay teg chaise am di jënd di dugal ci otom. Bi ko ñetteel mu ne ma moom càdd day dem càdd di ñëw. Léegi mu woo ma téléphone daan ne ma naa ko indil dugub 50 saako. Ma ko indilee, waa ji daal di koy yeb ci otom, daal ne ma léegi dañuy dugg sama oto, après bu ñu demee ma fay la. Bu ma demee ci banque bi jël sama xaalis fay la. Bi ma waxee loolu, mais sama bopp bi mu ngi doon metti, mu yëkkati 1000 francs jox ma ne ma dangay jënd café. Ni ma demee jënd café, jënd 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 benn neen di ko lekk, si la waa ji taal otom dem ak moom.
Xanaa dooy déglu chaque jour xalaas ma naan marchandise xaalis moo koy génne ci boutique nooy livré te joxuñu la xaalis.
Waa ji jaay naa ko ñaari heure moo ko jaayee may na ma paas.
Daan ne ma yéen jigéen ñi da ngeen a jàmbar. Dama ko daan daf may commande rek. Benn yoon bi moom 10 kilo laa ko, 10 saako laa ko jaay. Benn yoon bi ma jaay ko 20 saako. 20 saako mu fay ma, yëkkati 3000 may ma. Mais bi ci topp lool ci la ma def noonu.
Marchandise xaalis moo koy génne ci boutique nag yow.
Noonu la ma daan mës di fayee. Waa ji noonu la ma daan mës di fayee. Mais waa ji bi ma joxee 1000 francs yi, dafa mën ne yow danga maa door yat. Dafa mën ne daf maa yeew. Waaw, xam naa ko, mais tamit coono bi ma waa ji teg looloo tax ma ñëw fii tey. Sama jëkkër moom mu ngi fi mais liggéeyul.
Lu ko teree liggéey moom it?
Ah déedéet, liggéeyul, mënul liggéey.
Lu tax?
Su liggéey, sama jëkkër yor na ñaari jabar.
Ñaari jabar ci liggéeyoo?
Man mii man maa yor sama bopp. Man maa yor sama bopp yor.
Ñaari jabar ci liggéeyul?
Berk yonent bi, billaahi wallaahi.
Lu ko teree liggéey?
Ah, dafa liggéeyul rek, xëy na dafa amul liggéey.
Lu muy lekk?
Kan man de maa yor sama bopp man. Xaw ma nag beneen jabaram, mais man maa yor sama bopp, yor daal di yoraal samay waa kër. Man sama bopp, man maa yor sama bopp.
Su ñëwee ci yow lu muy lekk?
Ah, man damay liggéey man.
Kon yaa ko yor?
Waaw, maa yor sama jëkkër, yor samay waa kër. Man damay dem ci àll bi di wuti du. Léegi Ne aw naa sama liggéey yëpp yàqu na.
Looloo yàq sa liggéey.
Ma dama leboon banque bi man maa ngi koy fay. Li ma def rek banque bi nag bariwul, 2 weer moo ma dese, mais lu ma lekk sax aw ma ko bu. Loolu daal moom ma Maa ko yor ba léegi.
Te sa jëkkër yaa ko yor ba léegi? Waaw, loo fay def kooku?
Lan man maa ngi ak samay njaboot, sama yaay dundul, sama papa dundul, naka laay def?
Te noonu nga ko bëggee?
Su ma ko bëggee noonu damay dem di mooy Yàlla. Ma yor buum moo ma gënal mooy Yàlla, lépp ma gënal mooy Yàlla.
Cey jigéen ñee jàmbaar.
Ay jàmbaar dëgg lañ.
Cey jigéen ñee jàmbaar, ñoo sonn, ñoo mën a muñ.
Ay jàmbaar lañ de.
Cey jigéen ñee jàmbaar.
Ay góor gu ñu yàcc ñi yesar di takk ñaari jabar, xëyoo gontoo, jigéen ñi jaay jugub ak jaay jën ñëw yor la.
Ah waaw, mais.
Amul mais dara.
Ça dépend rek.
Waaw, ça dépend de, wax nga dëgg de.
Ça dépend rek, lépp ça dépend. Lépp ça dépend.
Ça dépend de.
Waaw, lépp ça dépend.
Ça dépend de quoi?
Ça dépend rek.
Ça dépend de tout.
Ça dépend rek.
Parce que du ngeen mën a xam li nekk ci autour yëpp.
Waaw.
Waa ji mën na nekk mënoon naa yor, yoratut.
Waaw.
Ndaw si yor ko. Mën na nekk ni waa ji ku yiw la, ku baax la, doonu nit boo xam ni waaw.
Maanaam xamoo jigéen day coincé ci sëy.
Waaw, dafay laxasu lëj ba dootul mën a génn.
Am na benn waykat buy wax ci meeri waykat yi ku ne mu ne sëy xare la, bis boo ci amee doom.
Jam nañu la.
Waaw, loolu la dañuy coincé la ah.
Kenn la am.
Déggal borom musique gu démb nee na.
Wuy ma.
Ah.
Dañ lay jam ci genou, dootoo mën a dox, dootoo mën a dem.
Am na góor ñoo jigéen ñoo xam ne seen sëy balu ginnaaw lañ leen di dóor. Te direct defeenu non da ngay coincé. Femme bi looloo ko jàpp, déggoo mu ne la. Ah, comme xas naa am ay njaboot ci sëy bi. Même ku góor ki bu liggéeyul moom na ko ñàkkante rek.
Ndeysaan.
Léegi kay problème bi mooy.
Ndeysaan.
Ki def jëf ji def na lu ñaaw.
Dimbali ñu maire bi.
Xaalis boo xam ne Da koo leboon.
Banque.
Banque.
Surtout.
Dem wut ci dugub.
Di jaay.
Billaahi gis nga. Sàcc dugub ak lekk xaalisu mbër ñooyam.
Te nag lenn naa la ko wax. Gis nga banque yi nii. Banque yu ndaw yi di lebale xaalis nii, microfinance bi nii. Ni ñu mënee ñëw jël ay salon yóbbu.
Lépp
ak jël ay télévision yóbbu.
De gaaw nañ ci de.
Banque microfinance yu ndaw yi, man chaque jour ma am si fii cas. Dañuy ñëw jël sa salon, huissier bi day ñëw jël sa salon, jël sa télévision, jël sa armoire.
Mais boo leen di leb sax dañ lay laaj facture. Matériel boo déclaré ñu la indil facture bi. Bis boo leen fayul ñu dem jëli ko, amul sax ma dem te ñëw.
Mooy banque ñoom it nañ ne war nañ leen a bàyyi xel suñuy seey doo ko yëg de.
Ñan si?
Banque yu ndaw yooyu dañ jékki-jékki ni fes. Xaalis jënd maire yeeg maire yeeg yëpp Waaw, am na ñoo xam ne mënuñoo seey moom.
Non, am na si yoo xam ne moom am na si yoo xam ne moom mënuñoo seey. Parce que fii moom banque centrale moo lay autorisé pour nga mën a ak ministère des finances. Pour nga mën a nekk ci yooyu. Waaw, mais man xam nga lan laa xamul. Ni ñi femmes yi ñuy financé, ni ñuy remboursé. Femmes yi nga xam ne moom la ñuy financé ci dëkk yeeg yooyu.
Waaw.
Waaw, noonu.
Ah non, seeni GIE la rek dañuy
Waxuma GIE yi de.
Groupement yi.
Yi politiciens yi financé.
Waaw.
Ni ñuy remboursé.
Dañ koy remboursé de. Waaw wow. Dañ koy remboursé.
Dafa day am de.
Ah, dans les normes, xaw ma nag ndax dana am ñuy wax ci suuf, mais logique pour logique dañ ko war a remboursé de. Da ngay dégg kuy joxe financement ne financement bi pour liggéey la. Voilà, léegi nag am na ñoo xam ne
Non, est-ce que tey jii fa dëkk boo dem am na benn maire boo xam ne moo jiite femme yi. Moom la ñuy teg xaalis bi ci loxoom.
D'accord naa.
Maire boobu nag, moom la femme yi di fay. Maire bi di versé waat pour man loolu de.
Mooy Ministère Moustapha Diop bi.
Gëstu ko. Gëstu ko. Ah non, waaw, mooy ministère yi joxe xaalis.
Non, mais moom
Moom Moustapha Diop moom mooy financé femmes yi.
Moom la ñu dénk.
Waaw.
Microfinance.
Waaw.
Waaw.
Non, dafa bëri, am na ay fonds d'investissement, am na ay kii, bëri na ay kuréel quoi yoo xam ne wàllu financement la ñuy toppatoo.
Dinaa ko gëstu laaj, mais ñooñu ñu ñuy versé. Du ñàkk ministère ba am koo xam ne moom moo géré mbir moomu. Ak def ba pare seeti femmes yi.
Am na solo.
Ku laaj leen noo leen ñuy versé.
Am na solo. Am na solo.
Waaw.
Am na solo, bisimilah.
Waaw.
Bu ci topp.
Waaw, ma xool. Waaw, yow. Su ma waxee ngeen ma baan waxati na.
Waaw.
Soirée ba nu mu mujjee? Soirée UNACOIS ba.
Soirée am na. Am na.
Ah.
Ma nga amee woon ci benn hôtel en direct ci Sen TV.
Ah.
Waaw, am na soirée bu neex. Waa Ndar ñëw nañu, waa Kédougou ñëw nañu, waa Ndar ñëw nañu, waa Kédougou ñëw nañu. Def nañu comité directeur ba kii nii.
Mais xeexuñu fa.
Xeex.
Mais lu tax amul grand théâtre?
De benn hôtel la amee woon. Préfet moo génnee benn kayit ne bu soirée ba amee grand théâtre, ñu yóbbu ko ci benn hôtel.
Ah, mais comme xeex amul kay jàmm la.
Waaw, jàmm.
Dañ doon ragal gaa yi xeex.
Soirée UNACOIS ba moom am na. Gaa yi baal nañu baal bu rëy.
Léegi nun tudd?
UNACOIS Yessal.
Mais kii lu muy reetaan ni?
UNACOIS Jàppoo am UNACOIS Yessal.
Dama daj.
Waaw, man moom man moom maa la ciy wax lu la leer nañ.
Mais non, Non, mais lu xew sax?
Mais Modou Diagne Fada dina leen porter plainte de.
Ah, Modou Diagne Fada lu mu joteeg ñoom?
Moomul yeesal.
Ah, moo yeesal ku ko moom ah.
Sama maam Kocc Barma.
Waaw kay, ma ne la.
Waaw, lu ñuy yeesal noonu?
UNACOIS.
Ban génnal foofu waay, bàyyi leen ak seenum njaay ak seen structure, ñu dugal xalaas bi ñëpp.
Xëccoo.
Waay waay na quoi, ah waay yow.
Soirée ba am na, dégg nga.
Wuy ma.
Bu ci topp, waaw.
Ku lay wiccax mayonnaise bi?
Yow.
Xam nga fan yële maa nga la doon junju. Waa ji nga xamante ne ji dafa demoon kees ci Cheikh Anta.
Ndeysaan.
Ne ko xale bu jigéen bi demoon Pire di seeti baan te Yàlla def mu accidenté ci yoon bi. Doom bi mu yoroon.
Waaw.
Man maa ko jur.
Ndeysaan.
Fekk doom bi mi ngi woon ci service social bu hôpital régional bu Thiès. Mu ñëwoon bëggoon ñu jox ko xale bi. Nettali na lu bëri lu umpoon nit ñi ci xale bu jigéen boobu nga xam ne elle est morte mystérieusement, maanaam ci gàttal anam yi mu faatoo daal leerul Voilà, leerul ñu bëri.
Faatu accident.
Waxtaan ak Cheikh Anta, def na témoignage bu daw yaram, Boubacar.
Cheikh Ndiaye.
Ñu déglu.
Bisimilah.
Jox ñu.
Waaw, maa ngi tudd Cheikh Tidiane Ndiaye.
Fan nga bàyyeekoo?
Maa ngi bàyyeekoo Waalo, Rosso laa bàyyeekoo. Sama village natal Xor la.
Yow yaa am tout tànk ak ki nga xam ne moo génn àdduna tey te defoon accident muy Fatou Johnson.
Johnson, waaw.
Tey jii da ngaa.
Xëy ma xëy rek Yàlla def doom suma diggante man ak moom. Damaa nekk si biir dëkkam di liggéey parce que sori yoon nañu des centaines de kilomètres. Mais Yàlla def sama liggéey, sama base orienté ma côté boobu, ma nekk fa di liggéey.
Moom fan ngeen xamante yaa ak ndaw Ban dëkk la?
Si biir dëkkam. Kasak Sud. Bi ma ñëwee, Yàlla def ma gis ko, ma bëgg ko. Dem naa def le tout, mais papaam bañ na ma may. Parce que en 2010 laa dem bëgg ko. Dem ba ci papaam, yónni aussi sama nijaay. Mu dem ba foofu, mu xamal ma ni du ma may soxna. Si moment yooyu ndaw si Yàlla def na mu am borom kër. Bu ma amee borom kër, déggatuma ko, gisatuma ko parce que j'étais en Mauritanie. Bi Yàlla defee mu divorcé, fa la ñu gisantee man ak copain boobu ba mu may tooñ naan ma sa ex bi de léegi dafa mel ne divorcé na, parce que maa ngi koy gis Kasak. Def ay recherche ba am sama numéro. Mu woo ma téléphone, ñu toog waxtaan. Ma xamal ko ni que man ni mu meloon ci yow démb ak barki démb, tey la gën a dëggu. Ñu ànd lu mat semaine, ma defaat déplacement plus dérangement, demaat seen biir kër. Papaam xamalaat ma ne li ma la waxoon départ moo nekk jusqu'à présent, du ma la mës a may. Si loolu aussi tam bu ma interdit pour kër gi, man ñëwatuma ci kër gi, mais da daan déplacé wu ñëw si man. Dama daan man mii sama bopp. Yàlla nag di def di def di def di def ba ndok am sama diggante ak moom. Ma avoué. Papaam woolu ma biir këram. Papaam lu ma bëgg wax lu ne wax na ma ko. Xas na, saaga na, wax na lu ne, mais comme si que man loolu yëkkatiwu ma rek. Keroog bi may mujj si kër gi di waxaat paa bi pour affaire de mariage boobu, ndaw si mi ngi nekk dugg na 9 mois ba muy waaj a jeex. Ma ñëw fa ànd ak sama Waaw.
Nekkee à terme quoi.
Ma ñëw fa ànd ak sama benn copain. Bi ma ñëwee, ñu toog si biir néegam, man moom, sama copain bi ak Yàlla moo ñuy ñeenteel. Amul lu ma waxul, amul lu ma woyul wala ma jooy ko. Daf ma xamal ni ma tu es un homme très courageux, nit ku baax nga, nit ku am gëm-gëm.
Papam.
Paa bi ci boppam.
Papam nu mu tudd?
Ma Codé Johnson.
Codé Johnson.
Ni ma nit ku baax nga, nit ku courageux nga, mais li ma la jàppee naa la comme doom, mais nag aw ma xolu may la sama doom. Toppatoo li nga war toppatoo si moom mu jeex. Boo daan jël sa doom nangu ko yóbbu, yaa xam. Boo ko fi daan bàyyi mu feree fi, yaa xam. Ma ne ko man sama xol ak fi ma toll si Ndeye Fatou mayu ma mu am doom, ma ñëw mu màgg sax ma récupéré ko si moom, waxaat ma la ak mu nekk xale. Bi mu amee doom, avant que muy am doom, te jour boobu bi ma waxee ak papam ba pare, avant que may déplacé si biir néeg bi di génn, damaa dindi 20 000 francs talal ko ko. Mun ma kii nag man kan kii ma gis soreetul, te man nitu weñ laa, ay machine laa yor, tey mën nañ ma yóbbu Podor, mën nañ ma yóbbu fii, mën nañ ma yóbbu fee. Kon lii tee que heure bu Yàlla defee mu nekk si ay Jafe-jafe nga def ko si mooy d'une semaine la soxna si yeewee ko. Waaw, bu mu yeewee ko, envoyé nañ ma ordonnance su 12 500. Damaa jënd ordonnance bi, tegaat ko si horaire bi, mu yóbbu. Avant tudd bi jot, dafa bañ ni këram kenn du fa tudd, ba damaa xëy yebal sama grand frère. Mu moom moo dem ñaananteeg moom pour ñu tudd si. Bu mu demee, ñu wax ba d'accord, ba ñu ñëw di tudd si. Li ma Yàlla may, loolu laa am, moom laa def. Ma jënd li moom am, booleeg sama diwlin ak sama ceeb, yóbbu. Sama grand dem tudd xale bi.
Kon ngénte nga ko?
Waaw, man maa ko tudd, tuddee ak sama grand frère Paate Ndiaye, ñoo bokk benn papa. Kon xam nga, su ma rejeté woon xale bi, du ma jël risque di def ordonnance, bay jël risque di ko tuural deret. Man nag, bi ma ñëwee, Yàlla def choc bi am, yéex naa ko yëg accident bi.
Allu kañ la def accident? Dafa jóge woon dëkk bi doon jëw wàcc Pire, dem kër Ndoye Bane pour seet ko, gisu ko, mu fanaan fa ba set, papam teg ko ci oto, ci yoon bi la accidenté fii ci Allu Kañ.
Xam nga, accident bi man yéex naa ko yëg, parce que dama toog benn temps bu gàtt boo xam ne dem na ba pour ma gis ndaw si, mooy bu mu amee doom, paa bi interdit ma kër gi. Ci moom lu mu yëgul, man pour ma gis ndaw si, damay ñëw ba tolloog seen buntu kër, ma woo ndaw si téléphone, mu génn, ma waxtaan ak moom, jox ko li ma koy jox, dem. Ni ma ndax yëg nga Ndeye Fatou Johnson dafa accidenté ba gaañu? Ma woo suñu waa kër ni leen wax nañ ma Ndeye Fatou ga accidenté ne léegi léegi ba gaañu, fekk choc bi dem na lu ëpp 4 mois. Suñu waa kër yëpp di tel-teli, mais ñi ko woo téléphone ci journée bi yëpp dañoo xul, dafa xuloo ak ñoom. Man ma dagg sama liggéey ñëw. Le lendemain matin tin, dama xëy ànd ak sama grand frère dem ba biir kër gi. Jabaram lu mu yàqul si làmminam lu ñaaw da koo fàtte.
Kan si?
Soxnaam. Góor gi daf ma convoqué, man ma ñëw si moom, ñu toog waxtaan, mu remonté ma le moral encore, rassuré ma ni ma sa doom ba ma demee yaayam da doon nëbb turam, ni Ndoye Bane laa ko tuddee. Man maa wax ni xale bi Paate Ndiaye la ko papam tudd, papam Cheikh Tidiane Ndiaye la tudd, yaayam Ndeye Fatou Johnson la tudd. Sa doom nag récupéré naa ko, mi ngi si loxo yu leer nañ, fii lay màggee si say loxo, kon am si xel bu dal. Foofu ma sànni ko ni dama bëggoon sax dem xool ko ba xam si yan condition la nekk ak yi, mais man musuma abandonné sama doom. Même su ma ko récupéré wul, man récupéré ko nag moo ma gënal, mais même su ma ko récupéré wul, naa xam condition yi muy nekk, condition yi muy dund lan la.
Waaw, moom kër gi mu nekk moom, macha Allah, il est dans d'excellentes conditions. Ki ko yor sax dafa mel ni doomam la. Surtout madame Diouf bi nga xamante ne ci ay loxoom la nekkoon ba di mu ñëwee ci kër Johnson.
Mais comme si que man bu ma ñëwee pour ma gis que du ma am possibilité boobu. Coono lay nekk si man pour ma gis ko, te fi ma jóge nekk des kilomètres, kon dama war a dem topp yoon balaa ma yoon di jóg di topp.
Leer na ñu naññ de.
Naa ñu waaw, leer na.
Waaw.
Moom feuilleton bi fi moom fii lañ koy tëjee.
Fin.
Mooy fin.
Ah, fay sa feuilleton bi, sa série bi nag yàgg na de baax.
Waaw, dafa yàgg trop, mais bii moom mooy fin. Jëkkër ji wax na, papa yi xale bi wax na, ña ko yoroon gone gi wax na.
Mooy laas.
Léegi leer na ne gone Cheikh Anta wax na, gone gu tudd Ndoye Bane, Paate Ndiaye la tudd.
Cheikh Anta wax na.
Yaayam tudd, papaam tudd Cheikh Ndiaye. Yaayam tudd Fatou Johnson. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu.
Amin.
Gone gi Yàlla na doon mag.
Amin.
Waa ji Yàlla na ko Yàlla may soxna.
Amin.
Di féliciter ex jëkkëru ndaw si, ndaxte moom ci foofu ci moom la yëf yi leere.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, ñuy sant di gërëm ñëpp.
Jërëjëf.
Waaye am na ay faux contrôleur yuy wër dëkk bi ak banlieue bi ak yenn ak région yi, fu boutique yi sori rek ñëw gaare seen oto ni dañuy contrôler boutique beeg yooyu, comme waa contrôle économique. Fekk du ñoom.
Ah bon?
Waaw, dóor lu borom boutique yi, encaissé seen xaalis, fekk du ñoom.
Avisé.
Waaw, contrôle économique nag su ñuy génn.
Borom boutique yi, dégg ngeen loolu.
Waaw.
Am na ñuy wax ni ñooy contrôle économique, yore ay oto di ñëw su boutique isolé rek, ñu daal di ñëw dóor borom boutique ba. Dégg ngeen loolu.
Ñu laaj la ay affaire.
Boutique prêt à porter yi amul ñu leen di dóor, tailleur yi nag amul ñu leen di dóor.
Tailleur yi ñoo gën a jommi ñëpp. Tabaski 10 jours des te amaguñ benn piis, gisaguñu ku leen commandé.
Da ngay wax rek.
Romb nay tailleur yoo xamante ne ji dara nekku fa.
Foo romb ña nga naan caka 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 caka, da ngay wax rek.
Kon fa may romb ak fa ngay romb bokkuñu.
Am na ñu ñëw. Dóorkat yi ci téléphone yi, maa ngi leen di alerté waat, bu fi kenn ñëw ci rajo bi naan Ndoye Bane dañ maa dóor, ndax yooyu du ma ko teg. Du ma ko tegaa boobu.
Wuy ma.
Bu ko teg.
Wuy ma.
Waaw.
Yow kay buñ la laajte, waaye bu leen teree ñëw. Bàyyi leen ñu
Non, man su ñëwee du ma leen enregistré.
Non, na nga leen enregistré nag Ndoye, dañ la
Man dinaa leen Non, man dinaa
Du ma leen enregistré ah.
Di nga leen
Du ma leen enregistré parce que mënuñoo un an ñu leen di wax.
Waa léegi bu ñëwee man ma jël leen
Voilà, ci téléphone fixe yi leen di woo, di leen dóor, di leen woo seen portable, ay da ngaa gagné nangam te joué woo, da ngaa gagné nangam te joué woo. Soo ko gëmee yaa gën a sàcc nga comme waay.
Yaa ngi énervé.
Am na sa benn xarit boo xam ne Moom chaque jour fu mu gis day xuloo, moom chaque jour mu xuloo ak yow, nee na da ngaa war a bàyyi Barça.
Non, man bu ma leen jëlati ah.
Keroog 50 000 xaw ma la lañ ko dóor ci téléphone.
Te mi ngi déglu sax.
Bëgguma, non, 50 000 la, te ni mu demee moom sax defuñu ko directement am de, bonam la ñu woo.
Wuy ma, kuy supporter Barça looloo lay dal.
Ah, kon baax na.
Te Yàlla na Galatasaray
Bàyyi li ngay wax.
Non,
jënd Messi, équipe ba tas. Jalgati xibaar.